Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa.
Waaw, mi ngi noonu. Yéen a ngi am sixième combat bi ci biir géew bi, diggante Dame Junior, Boy Waranka. Ñu ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi leewtu. Boy Waranka sànni la léegi benn góos, waaye dalut. Dame mi ngi dox ci kawam ba léegi. Attention, Dame dugal na benn. Dame duraat na benn, mi ngi dox ci kawam. Attention, attention, Boy Waranka jël na tànk bi. Dame ni ndaanaan la, waaye Boy Waranka tamit ndaanaan la. Combat ñaari xale la. Attention, Dame Junior, Boy Waranka. Attention, Boy Waranka. La ilaha illallah. Oh, Boy Waranka. La ilaha illallah. Oh, Boy Waranka. Boy Waranka daan na Dame Junior, waaye Dame Junior d'accordut. Moom jàpp na sit bu njëkk bi moo daan, waaye yéen sit boobu fekk suñu micro bi batterie bi jeex ci diggante bi ñu koy changé, ci la action boobu am moo tax. Waaw, mi ngi noonu, sixième combat bi ngeen doon am noonu ci biir géew bi, dox ci Boy Waranka ak Dame Junior. Waaw, du ma waatal combat moom,